Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Neen def ak coono, yéen a nga am jàmm, am mbaa kenn yebu leen naka ngoon. Ah waa dama ni kii Baye Jibril, Baye Jibril naa def ak coono waay. Baye Jibril Fall, Pape Jibril Fall de problème mu kis la am, kis problème mu kis ak acca, problème mu kis ak acca la Pape Jibril Fall am. Pape Jibril Fall layam layam mi dajale ay nitam jox leen fiche, nee na yee de wuti parrainage, waaye saf na ko sàpp. Baye Jibril Fall mënta dajale sax fukki nit. Pape Jibril Fall, Pape Jibril Fall na nga def ak coono, mbaa am nga jàmm. Yee parrainage daa mujj wex xatt ci Baye Jibril Fall rek. Ah danga yaakaar yëf yi daa yomba. Yëf yi dafa laaju bëgg de, dafa laaj nit ñi bëgg la lool sax, dafa laaj nga dugg ci xol sénégalais yi. C'est que yéen da ngeen naan tëll rek, maanaam fël foo xam ni maanaam sénégalais dañ leen a gis bëgg leen jox leen bopp. Pape Jibril Fall li ma la fonke kii ni ma ko fonke woon ak dëggu gi mu dëgg woon, ndekete yoo day lewal dëgg gi mu dëgg bu toogee ci télé bi di wax ay xeeti dëgg, ndekete yoo daa am lu mu bëgg. Waaye li nga bëgg jot nga ci de, indépendance jëlal. Fi mu ne nii problème parrainage la am. Baye Jibril Fall fu mu dugg ñu ni ko kis, daa mel ni ginaar ci réew mi rek, fu mu dugg naan parrainage ñu ni ko kis du fi. Bàyyi Sonko la ñuy xaar. Na nga def ak coono Baye Jibril, mbaa am nga jàmm. Ah noonu la de, côté yooyu la de. Ah di ñëwaat nag ci la sonkorisation dans le match de la France de Lens. C'est patriote daal ba léegi bàyyiwun rek. Nii la de, yëf boo ci nekkee dañ ciy taq, mbir boo ci nekkee dañ ciy taq, yëf yi nii la, sonkorisation partout. Waaye nag ñi ngi talax-laxe di sonkoriser rek, 3 weer a ci des. Gars yi suñuy fiis nañu jox suñuy fiis. Arbitre suñu pot de l'eau ba, arbitre suñu pot de l'eau, ay waaye arbitre suñu pot de l'eau ngir Yàlla ak yonent bi tegg na natt bi doon jox suñuy fiis ñu layam layam wuti parrainage. Looy xaar nag? Ah waaye déet nag, waaye déet nag, waaye mi ngi bëgg a ëppi loxo de, mi ngi bëgg a soof de, yàpp xaj bu seddee soof de. Looy xalaat? Looy xalaat yow mi joxe fiis yi, looy xalaat? Kaana du xalaat. Ah waaye jox ñu suñuy fiis waaye ñu layam lay wuti parrainage, waaye wan leen ni roy du ndroog pire. Ah fi mu ne nii lañ bëgg nag tee fiis yi, tee ko tee ko tee ko ba ni ginnaaw suba la élection yi ñun yàllax suñuy fiis. Ci xam-xam nag laay waxee, ñuy layam layami te ay millions yi parrainage lañ soxla, duy caaxaan. Waaye nag ak heure bu ngeen ñu ko jox rek, bu ngeen ñu ko joxee midi, midi et demi parrainage yi mat. Bu ngeen ñu ko joxee une heure, une heure et demi parrainage ya mat. Bu ngeen ñu ko joxee guddi nag balaa ngeen a sëlma parrainage ya mat. Neen def ak coono ba am ngeen jàmm. Yitte woo nañ ko daal. Yow mi joxe parrainage yi looy xalaat nag? Ah waaye xalaat baaxut de, xalaat baaxut. Ku tardé ci réew mi xalaata la tardel, xalaat baaxul de. Ah waay boo naanee kaasu fonde teg ci warga ak suukar ak leneen ak leneen kay jëlatul xalaat. Jox ñu suñuy fiis nag. Ah waaye arbitre suñu pot de l'eau waay. Léegi bu ma jógee foofu damay layam layami nag, ndax aji mii, Aji Rabi Sarr mii, ay mbiram mi ngi may bëgg a yéem.
Man Adji Sarr, man wax dëgg Yàlla yéenu ma kenn mu dee, mais am Adji Sarr su ma sañoon damay dégg na sax dee na. Bàkki sëñ Bamba, parce que Adji Sarr nit ku bon la, baaxul.
Li nga wax lépp dëgg la. Yaay booy, yaay booy, na nga def ak coono. Yaay booy, mbaa kenn yabu la, ndax am nga jàmm. Li nga wax lépp dëgg la yaay booy, li nga wax lépp dëgg la. Waaye yaay booy, attention aux communications. Yaay booy, waxin yi dee leen ci bàyyi xel de, waxin yi dee leen ci bàyyi xel de. Monsieur le procureur, il est fin, ndax da doon jàpp te gaa yi doon jàpp yëpp noppi nañ. Ay waxu deeg yooyu, maanaam wax ji dee ko codé de. Yaay booy, wax ji codé ko de. Ay waxi deeg yooyu boo koy wax yow neel faatu, neel faatu, neel faatu. Waxi deeg yooyu boo waxee na ne waaye ay waaye na ko faatu wuyu, looloo gën a simple de. Neel na ko faatu wuyu. Procureur daa xarañ de te daa mën a kii moom day lijjanti te lijjanti baaxul. Wuy ma, neel na faatu. Bu ko defee bu la procureur woowee nga ne ko waxuma ko faatu, faatu mu mbisin laay wax, faatu jenn mu mbisin nga laay wax. Yoonu jàmm soriwut te àdduna lépp naxante la, teraanga yaa ma gën a xam, ndànk rek mitiwul. Wuy ma, bàyyi ay deeg yooyu. Kàddu yi nan ko xoolaat bu baax, kàddu yi nan ko xoolaat bu baax. Bu kii dañoo xiif de, te kuy tëru kuy teggee ca ay. Wuy ma, baati faatoog yooyu bàyyi ko, naa def ak coono. Yaay booy, yaa ngi am jàmm.
Baatu baatu deeg yooyu bàyyi ko de, del wax faatu faatu. Bis bu la convoqué nag nga ni waxuma faatu faatu moom faatu mu ngeen ko teg, waxuma ko faatu mu meer mbisin laay wax. Yoonu jàmm soriwul. Na nga def ak coono, mbaam nga jàmm. Ah, kàddu yi bàyyi leen ci xel de, dee leen bàyyi xel ci communication bi, waaye communication bi deen ci bàyyi xel, ndax kuy tëru kuy teggee ca ay na ngeen def ak coono. Te Yàlla suñu borom. Léegi daal li ma bëgg mooy yow mi joxe fiche yi, il est temps nag sénégalais yi ñi ngi layam layame di talax-lax yi di fayi fayi nag di sonkorisé. Ñun moom ñi ngi sonkorisé, macha Allah, sonkorisé baax na, sonkorisé moom baax na, waaye nag suñu fiche bi soxla nañ ko de, suñu fiche bi soxla nañ ko de. Ah, suñu fiche bi soxla nañ ko, waaye jox lañu suñu fiche, waaye ñu wuti li nit ñi wuti, li jafe nit ñi ñun yomb nañu. Ñun fiche lañ soxla, waaye du parrainage. Bàyyi Jibril Fall de fi mu ne nii kër gu mu dugg ñu ni ko kis. Àdduna du dara, àddunaa ngi nii de. Lépp lu waaye dugg rek na ko man, lépp lu waaye defit na doon loo xam ni maanaam dina am finition, ndax àdduna moom lépp teraanga la. Boo ko defee kon dee leen bàyyi xel ci yooyu daal, yooyu daal bu ngeen doon bàyyi xel na ma neex daal. Communication bi dee leen ci bàyyi xel, àdduna wóoru te Yàlla du nit. Monsieur le procureur moom mi ngi noonu, na nga def ak coono bàyyi procureur, mbaa kenn yebu la. Hee bàyyi procureur, gëj naa la. Ah yow procureur, yow dama laa gëj a gis nag. Ah, ci loo nekk? Xanaa temps yi da ngaa liggéeyul, am da ngaa dem conseil. Ah, dama laa gëj a dégg kat, dama laa gëj a dégg. Na nga def ak coono bàyyi procureur. Ah, gis nga de, àdduna de nii la, lépp démocratie la rek, lépp démocratie la rek, layam layam jeeg wax ju bari lépp politique la rek. Yow daal boo xamoon la ma xam, da ngay jéem a layam layam rek, fexe laal tendance di dawal compréhension. Àdduna wóoru te Yàlla du nit, te léppay jeex. Ah, man nag xam nga lu ma jaaxal, man procureur nekk fii di àtte waa réew mi, moom monsieur le juge bu dee ba yomal xiyam Yàlla di tey may àtte. Ah waaw, procureur man bu boobaa sama yoon nekku ci. Procureur boobaa man sama ngañ ñi nekku ci man di àtte fii ba faatu yomal xiyam Yàlla ne may àtte may aye. Yee procureur nay rafet kon. Yàlla bu ne may àtte tey, gaa yëpp taxaw ci sàppe yi, ñu naan 4-4-2 classement Sénégal, les petits devant, les grands derrière. Nga gis procureur ne fiiwu ca kanam nag ki noppam, Yàlla di ko tey may àtte de. Man de boo procureur nooy def laa xamul. Léegi yow noo koy dundee? Naa def ak coono bàyyi procureur, yaa ngi am jàmm, nay rafet rek. Àdduna wër te Yàlla nit bàyyi nit dofit dégg naa tey bàyyi nañ ko. Waaw, noonu la de. Des na nag, des na jigéen ñii, jigéen ñii fexe leen leen bàyyi ñibbuwaay yi. Kii ci digg bi fexe leen leen bàyyi ñibbuwaay yi. Tey yaakaar naa ma juumul ki ma jot ci ay mbokkam nee na ah namm nañ ko de. Wuy ma bàyyi leen ñu ñibbuwaay yi. Procureur lii du dara. Ah, naa def ak coono. Am du yaay bàyyi moo fàtte naa ne procureur du bàyyi. Procureur fàtte naa ne du bàyyi moo procureur de la république lañ wax, juge, monsieur le juge. Procureur moom yow say mbir yow daal liir pen. Man daal monsieur le procureur mii moom bu liiree rek nee na lii la ci yoon wax. Monsieur le procureur, monsieur le juge ni ko déet, kaay kaay, yal na fi juge yàgg rek. Man juge yi yal na leen Yàlla dimbali. Bu doon ñu nag procureur dong jeex nañ bu yàgg, ñun ñëpp ak ci kaso yi rek. Bu doon ñu nag procureur dong, juge, monsieur le juge, Yàlla boo fa amul woon làmbaay ñaaw nag, boo fa amul woon làmbaay ñaaw de. Monsieur le procureur daal moom bu taxawee ba liir li muy liir daal ni tant de at la ci yoon wax. Monsieur le juge ni ko kaay nag, wuyu ma, may lay avocat ñu layal ko, ñu layal ko. Monsieur le juge wàññi pen ba. Àdduna noonu la. Monsieur le juge yal na fi yàgg waay. Procureur moom mënoon a génn ci yëf yi, xanaa yëf yi procureur mënu cee ñàkk. Ah, procureur rek yooyu mënta ñàkk ci yëf yi. Na ngeen def ak coono, bàyyi leen xel ci li ma leen wax daal. Monsieur le procureur, ah ëllëg buñ lay àtte man sama yoon nekku ci de.